عني نفى إبليس في بحر ما ينبع.
DSTV, ñoo ngi lay ñaan nga abonné, nga bës cloche de notification. Loolu mooy tax vidéo bu dugal rek nga mën cee jot. Bu leen fàtte aimer, partager. Jaa ngeen jëf.
عني نفى إبليس في بحر ما ينبع.
Asalaamu aleykum. Nuyoob jullit bi gën moom laay nuyoo, ku ko dégg it na ma gaawtu fay. Man a góor a faal di ndogal ndogal bu nangub dogal, di jëfey ndigal, fu ma gis ku jub di ko jéem a roy. Ñu yemal ak foofu. Bismillahi rahmaani rahim. Sëriñ Abdulaat, Sëriñ Abdulaat, sëñ Moodu ne moo ngi lay gërëm, di lay ñaanalaat ak mucc ak yokk yàgg wér. Sëriñ Abdulaat, sëñ Moodu ne moo ngi lay gërëm, di lay ñaanalaat ak mucc ak yokk yàgg wér. Lu sëñ Moodu naaloon lépp, yàlla na nga ko yeggale ci barkeb sëriñ Mor Faasa. Wax leen amiin mu bér. Lu sëñ Moodu naaloon lépp, yàlla na nga ko yeggale ci barkeb sëriñ Mor Faasa. Wax leen amiin mu bér. Mi ngi sant sëñ Xaadim, sëriñ Aas amul sa fay, sëriñ Mbàkke ak sëñ Amdeeg Abo sedd leeni cër. Gërëm soxna Maaneeg soxna Astoog ñeneen ñi des, sëriñ seeg xarit yeeg soppe doom bàjjanang ci biir. Ñi nekkoon ci waañ weeg ñi ko doon organiser ak ñi seetaan si, léppay baax la ñuy diglu doon ko wër. Ñi nekkoon ci waañ weeg ñi ko doon organiser ak ñi seetaan si, léppay baax la ñuy diglu doon ko wër. Na buur Yàlla aar leen. Mi ngi ñaan ku teew fii, mi ngi ñaan ku teew fii bépp aajo boo amoon. Mi ngi ñaan ku teew fii Yàlla faj aajo joo amoon, ca buur Yàlla aar leen, sàmm leen, yokk seeni mbir. Mi ngi ñaan ku teew fii Yàlla faj aajo joo amoon, ca buur Yàlla aar leen, sàmm leen, yokk seeni mbir. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Suñuy nawle rek ñoo fi nekk. Buñ jëlee siyaar bi nag teg ko ci loxob sëñ Fallou Ka ak sëñ Ibrahima mi doon waxtaan léegi, dana nu ko mën a jottaleen mbooleem seex yi fi nekk. Mu mel ni ren yokk am na ci, ndax sëti sëñ Moodu Maamun yéen fi toogal ci bëccëg ba léegi, mel na ni def nañ ko ay at te seen tànk mosu fee jaar. Booba nag du ginnaawal bés bi wala ak ñàkk a doy dal, waaye dadi lu mel ni fardu kifaaya rek la. Bu ko ñuy teewee mën nañoo teewal ñi ci des. Mu mel ni suñ jàmbaar ji sëñ Moodu Baaxum teew na fi ay at, at mu ci nekk bu ñuy déparé Daaru Salaam dafay wax ni sëñ Moodu jaral na ma fu mu nekk ma fekk ko fa. Kon suñ fi toogee ba léegi ngir sal taxul ñu toog fi, bëgg ku nu nawit taxul ñu toog fi, bëgg ku nu sant taxul ñu toog fi. Dañ fee toog ngir Yàlla ak jëmmi yonante bi sallallahu alayhi wa sallam. Am nañ ay yitte nag, am nañ ay yitte, am nañ lu ñu war a def, waaye li sëñ Ibrahima wax léegi moo wér. Innal muhibba liman yahwaahu sawaaru laa yamna annaka nag buxdan min siyaaratihi. Innal muhibba liman yahwaahu sawaaru. Nit lu mu sori sori bu la jaralee war ngaa jóg ngir moom. Man nag kenn jaralatuma di jóg ñëw sa kër di la ngir salal wala ma lay raayal sa ginnaaw ngir nga jariñ ma, déedéet. Man su ma jógee ngir nit rek kooku am na lu ma jaral. Sëñ Muudu nag daana wax ni ku moom nit ñi, nit ñi moom la. Ku moom nit ñi, nit ñi moom la. Daf nu daan yebal ci aw xew ban jóg bay dem ba sori, mu wala téléphone daan ne soo demee foofa doonoo fa ab jàmbur, danga caa bokk. Soo demee loo yàkkamte yàkkamte na nga nekk ba borom yiwi la. Seere naa ci baaxu borom daaru, heure bii daan nu fekk ñu am lu ñuy def, waaye nag su fekkente ne dafa jaraloon suñu waajur bu baax wa tam gën noo xam Yàlla, gën noo ragal Yàlla, gën noo doon as gor, gën noo doon nitu Yàlla, gën noo nekk nitu tawhid, suñ ñëwee doon ay dongaam, doon njabootam, war nañoo def bis ba ko jaraloon tardeel boppam mu jaral ñu tardeel suñ bopp. Te li may wax rek damay wax ne bis bi sëñ Muudu moomu ko, sëñ Muudu Baaxum moomu ko moom dong, ku sant Baaxum rek ci nga bokk. Dañoo war a na dajale suñu alal, kenn ku nekk la nga am nga yëkkati ko, ñu boole ko ci enveloppe jox ko ko mu teral nu ko. Ndax li ma ko wax ci suba rek dama ko ni avant may ñëw jokkoo nañ lu yàgg, ma ne ko mbir mi soo ko doon defee feneen tam fekk nu Daaru Baaxum dana war a jóg taal suñu oto ñëw te ànd ak yow.
Jël lin am jox la ko, ànd ak yow dem defi ko ba mat, ba nga ñaanal ñu doog a dem. Yoonu murit nag bokk na ci li nga xam ne moo gën a tardel nit mooy diis. Diis moom ku ko def da ngay diig. Wax na ni Cheikh Ibra loolu la ma ne woon ñëpp. Cheikh Ibra Fall dafa woyofoon. Bi muy ñëw ci Ahmadou Khadim booba rawa, booba lu mu war a am am na ko. Booba yaf sa xànc Fall tur woowu la indaale woon ci Ahmadou. Waaye bi mu dikkee liggéeyal ku tedd ki, ci lañ sensé turam mu tudd Cheikh Ibra. Wax na ni bokk na ci ngërëmam moom nekk gi mu naan nekkal ku tedd ki, bu masaan ne taxanal Seexul Xadim, bu demee ba ci àll bi dégg garab guy sàbbaal Sëñ Tuubaa wala muy sàbbaal Yàlla, da ko fay bàyyi ba dikk ba am ndigalul dagg ko, doog ko dagg. Kon yoonu murit yàgg naa doxe ci ndigal. Man nag li may taamu ci nit mooy ak taalube ak woyof. Ku woyof rek am taalube mën na maa ànd ak yow, waaye ku diis wala nga bëgg daraja, man daa la fay bàyyi te dem sama yoon. Man loolu yitteelu ma. Sëñ Muudu nag ñi ko Yàlla booleel ci Touba, sooy xool jëmm yooyu nga xam ne kenn par kenn di leen seete, da nga gën a ñeme sëñ Muudu. Ndax ma sama dégg sëñ Muudu boo xam am ko ko wax fii sëñ Muudu mu mag ñun ko tuddi mais baayam am ku ne ko sëñ Muudu mi de ba mu ñëwee ci koñ bi ba tey koñ bi am na lu ñuy roy ci moom. Mu ne ko looloo ko war, ndax fa mu jóge ak lam bokk dara jëm bokk bu ko xamee fu mu dem rek dana fa nekk exemple waa Daaru Baaxum. Bokk na ci li mu daan dénk moom ku tedd ki, dadaa wax naan bu leen wutal seen bopp sens interdit. Sens interdit nag mooy foo dem rus faa delluwaat. Yoonu Sëñ Tuubaa wii nag baaxoo wut xëccoo. Lim baaxoo mooy kenn ku ne lépp loo gis sa morom am ko na nga ko ko yéene ba yéene ko lu faaw xalam am. Ndax yonente bi sallallahu alayhi wasallam jàngale na ko, yaakaar naa ci benn hadis, mu ne ijaan day lekk doomu aadama ni ab taal di lekk mat. Te iñaan taxut ka ngay iñaane ñàkk la nga ko iñaane, da koy yokk waaye yow da lay wàññi. Ñun nag suñ borom daf noo dimbali ci lu bari, mooy jëmm ju ma gis loo am ma yéene la ko te Yàlla tax. Waaye nag damay jéem a jóg wuti ko ndax ma am ko ni nga ko amee, waaye du ma la ko iñaane ngir bëgg nga xaj nga ñàkk ko. Mas na maa dégg benn taalibe sëñ Muudu Baaxum mu nettali, nee na benn tubaab moo ko ni africain yi li leen tardel mooy da ngay dugg ci kër 40 nit kenn leen di dundal, te ka leen di dundal bis bu set ñu ngi koy iñaane lam am mu ñàkk ko, te kenn kookee lam am bu ko ñàkkee ñoom 40 ñëpp dañuy ñàkk liñ amoon, muy teraanga jën amoon. Kon iñaanante nañ ko raxas suñuy xol ba mu set. Bu dul woon luy lor doomu aadama, Sëñ Tuubaa du ko muslu. Fekkente noonu iñaan du lor nit, Sëñ Tuubaa du ko tudd di ko muslu. Kon nañ xam ne iñaan te yàqal nit lam nekk. Sëñ Ibrahima wax ci waxtaanam wi lu am solo, muy Iblis bi nga xamee ni li mu dagaan nee na dana ko yàq ci lu baree bari ci àdduna, muy ñàkk sant suñu borom ak ñàkk jaar ci aw yoon. Loolu bokk na ci li ko gën a jàppandal ci jamono ji mooy réseaux sociaux yi rek, mooy li ko gën a jàppandal. Nit ku fanaan ci Yàlla di deyaale di gëm ak boromam, nit toog ca àll ba di ko dagg saagay ndey wala muy wax ci moom lu naqari, ku ne xam na ne kooku, ku ne xam na ne du nit ku bëgg am mujj gu rafet. Sëñ Muudu Baaxum daana wax naan wallaahi lancim lu mas di saxal ci làmmiñam la. Li mat a ñaan dëgg mooy xusnal xitaam, mooy mujj gu rafet. Jullit bu ne loola nga war a ñaan. Mais su munta ñàkk daal, bu demee bay ñëw na gaaw na sedd, te ñëpp fii jóge. Kullu nafsin saa'iqatul mawti wa innama tuwaffawna ujurakum yawmal xiyaamati. Kullu nafsin saa'iqatul mawti summa ilaynaa turja'una. Ñun ñëpp àdduna dañ fi taxan, waaye dañuy dellu fa suñu borom tabaaraka wa taala. Li nga xam ne nag dañ ko ci yokkaat mooy bi ñuy ñëw fii, sëñ Muudu mii, li ma ko waxoon rek, man jamono ju nekk ñu ngi jokkoo ma ak moom, waaye jàpp gum jàpp sama jëmm moo tax ma di fi teew. Su fekkente ne daf maa cof damay wadd, te lu la wadd ci àll xamatoo fu mu wadd, pour nga foraat ko dana jafe. Li la wadd ci àll nag dañ koy leeral, mooy ki nga xam ni da nga koo sàggane ba mu xamal ko boppam, bu jógaatee di ñëw sa kër ku ñàkk jom la. Man moom du ma dem kër kenn koo xam ne leer na man sëfuma la. Su ma leeree bët bi nga xool xam naa ko rek, mooy bëtu xeebel rek. Bët boobu moom Abdou Lahad moom noppi na ci ay mbiram. Moo tax jëmm ju ma gis dama lay def comme sama bopp, yow sax laay gën a bëgg sama jëmm ji. Kon sëñ Modou, ñu ngi feddali suñu diggante, di feddali mbokk gi comme ni ko sëñ Ibrahima mi waxee. Boo gisee Touba doon dëkk boo xam ne ku fi bëgg a yàq yaa yàqu, sëñ Touba dëkk bi daf ko defar. Parce que sëñ Touba bi muy way Matlabul Fawzayni, dëkk bii moo taxoon mu di ko way. Waaye Cheikh Ibra Fall ni ko waaye bu ëllëgee nag li nit ñagub Touba la moom nga ñage Touba, li dund bi li nga xam day juddoo ci biir ñag bi te yàq dong ñor ko nag. Mu ne ah waaw, loolu de moom daanu jaaxal.
Loolu nag mooy lii xew ci jamono ji. Li Sëñ Mustafaa am Sëñ Saaliwu ni majaalis musuma cee weesu Njaaréem ak Tuubaa, lu ma war a xam-xam naa ko. Te jàpp naa ne yoonu murit ku fi jaay xam-xam, boo toogee ak Sëñ Mustafaa am Sëñ Saaliwu da nga xam ne am na lu mu la rawee, am na loo xam ne bëgg nga ko cee jot te doo ko ci mas a jot. Te Sëñ Mustafaa dafay wax ni lu ma xam diggante Njaaréem ak Tuubaa laa ko xamee. Bari na koy weddi Sëñ Tuubaa, xiilaa xaale yii nga dégg ci àll bi moo tax nga di ko weddi, waaye Sëñ Tuubaa yëmut ak maami kenn. Waxuma Sëñ Tuubaa sax, waxuma ay doomam, waaye seex sim defar seen maam doo nga yëmunoo kenn. Sëñ Ibrahima mi am na lu ma koy dëggalal ci loolu mu doon leeral ci Sëñ Mor Faasa Baaxum. Jërul ñuy dem ci Sëñ Tuubaa, jërul ñuy dem ci ay doomam, nañ yem ci li Sëñ Tuubaa defar. Am na jëmm joo xam ne dafa ñëw ci Sëñ Mor Faasa, daal ni ko: man de Baaxum damaa bëgg a denc soxna te mënumaa fexe ba denc soxna. Sëñ Mor ni ko: demal nga ñibbi, may ma 3 fan nga dellusiwaat. Keroog ba mu dellusee, Sëñ Mor dane ko: sa waajur wu góor ak sa waajur wu jigéen danoo meroo woon bi ñuy ànd ak yow ba nga judd ci. Bi sa waajur wu jigéen di séq ak sa waajur wu góor, booba xolam da caa seddut, nga judd ca, moo indi gàllankoor ci yow. Loolu la ko Sëñ Mor Faasa Baaxum wax. Daan ni ko: da ngay dem, boo demee nga may ma 4 fan, ndax dañoo meroo te bokkun armeel yu ñu leen denc ñoom ñaar. Su ma leen jubóolee ba noppi nag doog laa ñaanal. Loolu borom baati na koy def. Wax na ne keroog ba mu dikkaatee daaru, Sëñ Mor toog, jëmm ji toog, ay seere yu bari ñu ngi toog, am na ñu ko fekke woon sax te faatoogun fi mu ne nii. Sëñ Mor daan ne ko: jubóole naa leen ba xoolee ànd na, tey lañ lay ñaanal, li nga bëgg da nga ko am. Daan ni ko: jógal taxaw. Mu jóg taxaw, mu ne ko: Baay Faal bi, boo demee leen la sant na nga ko def, ndax boobu waa ji dafa yoomoon, boobu mënul dara ci kër. Keroog ba mu demee denc soxna, bi mu ñëwaatee, bi mu amee, bi mu indaaleeb taawam, dani ko: am naa ab taaw, yow laa ko tudde, ndax yaa ko mat a tudde. Yoonu murit gisuma kenn ku ma ci jaral tudde doom. Doom joojee Sëñ Mor Faasa la ko tuddee. Kookoy dem na ba ay sëtam di ñëw Daaru Baaxum. Wax ju nekk day leer. Am na ku ñëw ci moom toog ñaanloo ci moom ba tànnal boppam la mu bëgg. Ba mu jógee bay dem, Sëñ Mor ne: waaw, wax na la mu bëgg de, waaye xamul li gën ci moom. Lii mu ñaan la, su ma ko ñaanaloon bisub tey bi du ko fekkaat jamono, ndax ëpp na ci moom. Daan ni waaye damay xool la gën ci moom ma defal ko ko. Sama classe gi gépp nag moom xamul lu gën ci nit, dañuy tañax tañaxe rek. Daana wax ni ki xàmmee ker ci guddi kookaa mën a ñaanal nit ci baatin. Am na naar bu ñuy wax Sëñ Muudu Fall, donc njabootu Sëñ Muudu gépp xam nañ ko. Naar boobu bu masaana ñëw Daaru Baaxum, bu ko Sëñ Muudu toggalee ndawal du ko laal, du lekk ndawal, du lekk lenn, cere ak meew mbaalam taamu ci xolub boppam rek mu wax ko ñu toggal ko ko. Jëmm jooju bi mu fekkee Sëñ Muudu ba Sëñ Mor Faasa Baaxum fii ci Kolobaan, dëkk bu ne kër gu ñuy wax kër Alaaji Muudu Gay Buwaake, bu ngeen ko laajee mag ñi daan ko xam. Waxtu timis la fa ñëw, benn meer la waxal Géejawaay ni ko: tawat ji ma dal, góor yàlla gu nekk ci yoonu murit yebal nañ ma fa ba dem naa fa, waaye daa yokk. Mu ñëw Sëñ Mor fekk Sëñ Mor Faasa Baaxum toog, yor benn lampe torche, moom la ni teg ko ci miir bi, bëggul woon fu leer. Bi mu ñëwee mu da Sëñ Muudu Fall daal ni salaamaaleykum, mu daal koy fitasu, daal ni ko eggal suuf, mu egg suuf. Ba mu eggale wirdu bi mu doon def, mu ne ko: ndongale lu doonoon yitte yi? Mu ne ko: tawatama jopp, tawatama topp joo xam ne mënumaa tàggoog moom benn yoon. Sëñ Mor Faasa boo xam ne ko: am nga nangama? Mu ne ko: aw ma ko de, waaye mën naa ko wuti. Mu ne ko: lu nekk ci poos bi? Mu ne ko: 200. Mu ne ko: indi ko. Mu ne ko: li may paas su ma dem, su may dem? Mu ne ko: loolu moom yàlla mën na ko. Mu daal di yëkkati 200 jox Sëñ Mor. Sëñ Mor Faasa boo xam ne ko: tàllal sa baaraam. Baaraam bii la ko Sëñ Mor tàllaloo, mu tàllal, Sëñ Mor tefli ci, daane ko: tàmbaleel fa mitit wa tàmbalee, nga bës ko bu baax te bu ko yërëm ba fi mu yem. Mu di ko bës di gàññe, mu ne ko: bësal bu baax. Mu bës ba mu gàññe, mu bës ba egg fa mu yem, mu ne ko: mitit foofu la yemam? Mu ne ko: waaw. Mu ne ko: def naa ko ni ku sol tubay caaye ñor. Daane ko: Muudu Faa, sa tawat jaroon ca Kolobaan fii ma toog, bis bu set sama borom wan ma tawat ji nu muy demee ci yow. Daane ko: dem na te dootu dellusi. Bi mujjee Daaru Baaxum, kii moo ko yóbbu armeel ya. Sëñ Muudu Baaxum moo ko ne: taalal oto bi, yóbbul ma ko armeel ya, ndax dox bi daa yeex, dafa màggat. Ba fii ma toog ni yëgagul ni Sëñ Muudu Baaxum wàcc na liggéey. Benn bis li tax nga xam ne dogu moo am solo, bisub dimanche la mujj Daaru Baaxum. Keroog bi mu mujjee, man mii la Sëñ Muudu Baaxum ni ma yóbbul ma ko. Mu yëg ci oto bi bay départ, daal ne sëñ bi: foto Sëñ Mor Faasa Baaxum laa soxla, dama ko amoon ñàkk ko. Sëñ bi ni ma: man de wër naa wër, aw ma ko. Ñu woo Baye Bàcc Tambédou. Baye Bàcc Tambédou ni ma: juróom-ñaari photo nga sama nekk, boo demee na xool bu ko ci gënal mu wekki ko.
Ban demee mu wékk ba ko gënal, ñu dëppaat, ma jëm ci arrêt bi di ko wàccee bisub dimanche. Te ku dëkk Daaru Baaxum xam nga ni yoon wee ku fa jaar dimanche ngir nga am oto, Yàlla doo nga cay jàpp. Biñ ñëwee ba jub arrêt bi, mu seen benn 4x4 buy daw lu bari, ma def ko appel phare, mu taxaw. Daane ma: "Sëñ bi, lu mu doon?" Ma ne ko: "Damaa yor ko jëm ngaay, ma bëgg ko yóbbaale." Mu ne ma: "Na gaaw, damaa yor mission, Dakar laa jëm." Te fekk booba góor gi kees la jëm. Góor gi bi muy wàcc oto bi, photo sëñ Mor Faasa Bakhoum daal di wadd. Borom oto bi ne ko: "Sëñ naar bi, da ngaa xam kooku?" Mu ne ko: "Mooy sama sëriñ." Mu ne ko: "Doo ma dimbale may ma ko?" Mu ne ko: "Mën ngaa dem, su fekkee mooy tax nga yóbbaale ma, demal." Daan ne ko: "Photo bi, ku Yàlla bind mënu tax ma jox la ko." Borom oto bi daan ne ko: "Ah, yow de gaaw ngaa tàng, waaye loolu taxul may wax, dama ko soxla rek ndax daa am lu ma defal." Te barke Alxuraan, kooku xaw ma ko. Naar bi, bi mu yéegee ci oto bi dem ba Thiès, daa woo sëñ Muudu ne ko: "Waa ji moo ma indi ba Thiès, ba ci kër gi may dal, mu wàññi 10 000 jox ma, ne ma yow mi xam sëñ Mor Faasa, maa ko def addee sëñ Mor." Nit nag mën ngaa jël sa waay di ko dendaleeg waaye keneen, wala nga jël sa bopp di ko dendaleeg keneen, mais bu guddi gi xaajee, ku ne xam na ko la man. Sëñ Mor daana wax naan: "Sama saal bii bari na kilifa gu ma fi fekk, su ñëwee day summi daal, day ñëw ma yéeg, ma wàcc sama lal, toog ci suuf, summi sama mbaxana, dindi sama kaala, toog di ko xool, ma di ma xool, waaye ne fit wa dalut, ne daa toog ngir nit ñi rek, waaye yàkkamti naa jóg ndax xam ne fii mu toog tàng na ci moom." Wax na ni am na kum toogal ci saal bi, kilifa gu tedd ci yoon wi, toog ak moom ci saalub Daaru Baaxum. Ñu toog tuuti, kilifa gi ni ko: "Dama laa soxla." Ñu ànd dugg ci wana wi. Kilifa gi dindi kaalaam, dindi mbaxanaam, ni ko: "Nit ñi laa rusoon, waaye maa gën a xam du saa wàll. Li may wut bala ma maa yomb daa lay nangul te topp sa ginnaaw." Sëñ Mor ni ko: "Soppe kon Yàlla, li ngay wut lépp dana la ko defal."
Ngir Yàlla, maa ngi tuub de, dama ko tëyu de, waaye dem lii Sëñ Tuubaa na ko ñëpp jox addiya, barke Seex Xaadim.
Maa ngi leeral ne.
Maa ngi tuub, Sëñ Abdou Lahad.
Waaw.
Barke Sëñ Tuubaa na la jox
nga dem sawara. Barke Alxuraan, ku say wax di neex ba nga fenal wàll yi booy dugg ci bàmmeel di ko tuub. Li may wax, ku dëkk Daaru Baaxum xam nga ko. Góor gu ñuy wax Baye Ousmane Diagne daa am kum xulool fii ci Colobane. Problème mu xaalis lañ xuloo. Waaja saaga ko, mu ne ko: "Muñ naa, waaye bàyyi naa la ak sëñ Mor Faasa Bakhoum." Billaahi la si laa ilaaha illaa huwa. Bi mu yéegee ci moto bi mu war bay tourné ci tëli bi rek la ko camion yanu, mu daal di faatu. Bi mu ñëwee di ko nettali sama baay, maa ngi toog de. Bi mu ko nettalee sëñ Muudu Baaxum, sëñ Muudu ni ko: "Ousmane bu mu amati, Ousmane bu mu amati," ba muy ñetti yoon. Mu ne ko: "Ousmane, fàttewu leen bëccëg ga fii ka jotee woon ak sëñ Mor?" Sëñ Mor ni ko: "Diw?" Mu ne ko: "Ah." Mu ne ko: "Man xajuma ci yenn yeel, yeel yu ma dugg mu jóg." Daa ne ko: "Ousmane?" Mu ne ah. Mu ne ko: "Bari na góor Yàlla gu ñuy tudd, sama tànk bi li muy sew sew, bu ma ko tegee, waat naa ci Yàlla daan ko raafal ci malakut ak mulk, dootu fa aj, dootu fa mën a dem sax." Gis nga sëñ Ibrahima mi, lii mu wax, sëñ Mor Faasa dafa amoon xaas, dafa am lu ko Yàlla dimbalee woon. Dafa am koo xam dafa téye wérd ci yoonu murit. Te xoolal ñun gone yi léegi ni ñu bëgg a wérd. Ñun seex su ndaw sépp, li may wax xam nañ ko. Léegi bàgg sax dañ koy defar. Da ngay defar jaaro ngir xëcc mbooloo, da ngay defar jaaro ngir bëgg amu tur, da ngay defar jaaro ngir bëgg xaalis, da ngay defar jaaro ngir jong may topp la, da ngay defar jaaro ngir bayre. Déedéet. Am na ko toog sëñ Muudu Baaxum daan ne ko: "Damaa bëgg ku ma bindal bayre." Sëñ Muudu ni ko: "Bayre ci yoonu murit doy na sëkk ngay joxe addiya." Daan ne ko: "Bayre Seexul Xaddim mooy ngay joxe addiya ngir jëmm Yàlla." Kii ma lay wax ni dafa yor wird, dem ci sëñ Amadu Mbàkke, ni ko: "Damaa bëgg ku ma dimbali jubbantil ma wird wi, ndax daa ko yor ay weer mënuma ca jariñu." Mu ne ko: "Demal Daaru Baaxum ci sëñ Mor Faasa Baaxum, am naa ci moom yaakaar lool, soo demee lépp dana jag." Mu ne ko: "Man ku dul julli du woor du ma ko laaj dara." Daat fay jóge dem ci sëñ Abdu Lahat. Ba mu demee, sëñ Abdu Lahat ni ko lu mu doon, mu leeral. Sëñ Abdu Lahat ni ko: "Demal Daaru Baaxum ci sëñ Mor Faasa Baaxum, boo demee dana la ci wax lu wér, ndax moom lu dugg ci noppam mu wax la ci lu wér." Mu ne: "Ku dul julli du woor du ma ko def loo dara." Jógewaat foofu dem ci kilifa gu tedd Daaru Muxti, wax ko ko. Mu ne ko: "Demal Daaru Baaxum ci sëñ Mor Faasa Baaxum." Mu génn daan ne: "Ah, ñetti kàngam yi ma gën a wóolu ci yoonu murit de yebal nañ ma ci sëñ Mor Faasa." Daan ne: "Waaye naa muñ dem, waaye man de wax dëgg gëm ma ko woon." Na ngeen déglu xisa bi de. Fajar gi mu defaroo ba àbb xaritam oto ba mu duyal ko gasoil bu doy, yëkkati 10,000 jox ko, ne ko: "Boo demee, lu mu la laaj ci weexal bi na nga ko, bu ko bu matul na nga ko ci avance, dinaa ko mottali."
Fajar googu bi muy julli fajar la dégg rajo bi tàgge sëñ Mor Faasa Bakhoum. Mu daal di jël paaka dagg kurus gi, xotti wird wi, gas ba mu xóot, moo suul kurus ga ak wird wa. Daan ne wird wi bu ma ko toppee dana ma tàbbal sawara. Ñetti guddi la tëdd, gént sëñ Mor Faasa Bakhoum ne ko am nga sens. Daan ne ko boo faatuwaale woon nii nga ma gëm a dee, kenn mun laa tee tàbbi sawara, genn góor Yàlla mun la faa dugal. Billahi lazi laa ilaha illa huwa. Am na koo xam dafa yor benn xaatim, xaatim bu ñu dagg ba mu jekk, mu toog ci wetu sëñ Mor bisub sarax. Sëñ Mor di xool xaatim bi ba mu yàgg, mu wan ko sëñ Mor. Sëñ Mor ne ku bind xaatim bi? Mu ne ko sëñ diw. Mu ne ko daa juum. Waa ji moom bàyyi sëñ Mor, moom dane sëñ Mor moom banaa la, ndax sama sëriñ bindub xaatim nga weddi ko, man Bakhoum li ngay doon doon kilifa banaa la. Sëñ Modou Bakhoum nag daana wax naa waxtaan am na yoo xam ne tudd tur bokku ca. Bi sëñ Mor Faasa daal di jël aw këyit, dagg xaatim ba ba mu jekk, mu jox ko ni ko demal wanal ma ko sëb sëriñ te wanal ma ko xaatimu boppam. Mu daal di fajaru sëriñ bi. Bi mu ñëwee fekk sëñ bi tëji, mu naan kafe, def lépp, dikk ni sëñ Mor, man de sëñ bi damaa indaale mer. Wax ko ab sëriñam ni ko damaa indaale mer. Mu ne ko mer ma lu mu doon? Mu ne ko daa am ko wedd sa xam-xam, mu naqari ma lool ba ca kanam Yàlla, ma ñëw di la wan, di la ko wan si. Mu ne ko kum doon? Mu daal koy wan ñaari xaatim, ni ko xaatim bi ku ma ko joxoon? Mu ne ko man. Mu ne ko xaatim bii de ki ko weddi, ki weddi xaatim bii moo ma jox bii. Mu ne ko kum doon? Mu ne ko sëñ Mor Faasa Bakhoum, Daaru Bakhoum. Mu ne ko moo la jox xaatim bii? Mu ne ko waaw. Mu ne ko sëñ Mor Faasa Bakhoum, xaatim bii mu xaatim mooy dëgg, bii ma def daa cee juum. Daan ne ko mbaa tegoo ca leneen? Mu ne ko axa kay, mere wan naa ko de ba jóg. Mu ne ko demal nga tuubal ko. Daan ne ko kooku yoonu murit du ci moroomum kenn, li ko Yàlla jox joxu ko kenn. Am na yoo xam ne nag suñ ci continuer di ci waxtaan mën nañ cee jariñu, waaye nañ ko yemale foofu. May wax ni nag ku mu neex, maa ngi koy tàggatoo, ku mu neex tëddal sab lal neel sëñ Mor baatinam gëwuma ko. Am na ñu am aw fitam nag, ndax xam naa ku war a yàqule kenn mënut a tee nga yàqule, ndax suñ borom bi mu wootee dafa am ñoo xam dañoo weddi. Xatamallahu ala xulubihim wa ala samihim wa ala absarihim xisaar wa lahum asaabun azim. Suñ borom daa am ñu muy waxal foofu. Kon àdduna ku fiy dund boo amul ndimbalu Yàlla yàqule du wees. Waaye nii ñu mel ci jamono jii nga xam ne dafa xew, ku yor as kurus rek wala nga mokkal yaari xasida yaakaar ne moroomum gaa yu baax yi nga, yaa ngi nax sa bopp. Gaa yu baax yi duñ moroomum kenn. Booy mokkal ñoo la dàq mokkal. Bi ñuy wattu Alxuraan lu ndaw lañ. Bi ñuy bind kaamil kenn xàmmewu leen ba xam daan ko masa manam déet. Jàng xam-xam ba toog, jël lépp jënde kook taalu bi. Sëñ Sambay damaa dégg ci benn xisaam muy wax naan li ma xam lépp ki toogal xalifa général bu ne ma woon bu liirati ab téere dootuma wax benn masala. Loolu mooy ngëm-ngëm. Sëñ Tuubaa li muy def ci nit jaarul ci am njàng. Gis nga fii xalifa yoo xam mun noo miraas, xamun sax luy miraas, boo leen nee miraas dañ naa luy miraas. Toog naa ci jullit xiit tabaski am ko ni liqaamal, kooku xam na ni xamul dara. Jullit xiit nga naan liqaamal, ah tudd doom nga naan waa ji nun koy defee, daa xëcc benn waaye rek mu ñëw nga ni nun koy defee, te yow dañuy jébbalu ci yow. Ku ne xam ne ni kon Sëñ Tuubaa daraja la defal, waaye xam-xam ba moo ko war a wuti. Dem naa ci ak tudd, man dem naa ci tudd toog ñuy xaar liir bi. Sëriñ bi nga xam ne moo war a tudd, maa ngi moom ñu bokk nekk fa. Barke Seexul Xaddim daa laajte toilette ñu wan ko ko, mu tëb miir bi départ. Barke Sëriñ Saliou Mbacke. Bi liir bi ñëwee ñu toog di ko xaar, man leen sëñ bi daa mel da doon yeeslu. Wallaahi alazim billaahi lasi dañoo toog gisuñ kenn. Bi ñu génnee ci buntu kër bi, xale yi toogoon ci buntu kër bi ñoo ne am na borom dara ju wàcc fii ba jël mbedd mii. Barke Serigne Saliou Mbacke. Toog nañ ci ak maye. Yoonu murid noonu lay doxee. Toog nañ ci ak maye, ñu dem kii ñaan, kii may ko, ñu ne sëñ bay xutba. Sëñ bi toog moom yàgg mu ne wax dëgg Yàlla xutba de mosuma ko def. Kon sëñ Ibrahima nañ sonn. Gis nga fardu aynin ak fardu kifaaya bokkul. Gis nga mboolem fiq booy leer téere fiq yépp néew ma benn indiw ci nu ñuy tudde doom de, waaye néew na. Lu mel ni xuratu ayni rek moo ko indi ak salaasatu fusul. Boo defee xilmu baax si nag mën ngaa xam lu bari.
Waaye sëñ Mor Faasa boo xam neewan na xam-xam bu bari lenn rek lay waral, mën a bind lettre bi yalwaan rek. Nañ ko tekki ngeen xam ko, ñu daane suñ kàddu. Sëñ Isma Kanji mi dañoo ànd ma ak moom, mu dem Keer jàngi, man ma jàngi Touba gii, doy loolu ma sëñ Touba jox, di sant sëñ Touba, nekkub taalibeem, gëm ko lool nag, yëmalewu ma kook dara. Dem jàngi commerce, liggéey moom mu ne hey day topp téere yi, dem naar yi sol ko ba mu fees, mu ñëw fii naa ay xiig nangam ak sangam di woon kook teg. Bu amul sens ay duma moo koy yot, ndax foo toog ne sëñ Touba nangam des na la duma duma yu méttee méttee métti. Fii ma toog di wax ak yéen rek la sëñ Touba sëñ Abdou Lahad waxoon, ma leeral leen ko. Naa toog fii wax ci sëñ Touba lu wóoru, dees na ma fi dóor ay yat baa doyal. Doomi koo mën a doon bala noo ximmili ko bay xam mooma daan la dóori mbëkk ba nga yàqu. Sëñ Touba du moroomum kenn. La sëñ Touba sëñ Abdou Lahad waxoon nag, ma leeralaat ko, nañ ko nekke te bañ koo jël di ko mbubboo. Mooy sëñ Touba sëñ Abdou Lahad dani woon benn murit bu duggoon ci oto fekk fa 100 nit, menn moom dong mu cay murit na fa wecc murit yépp. Sëñ Tuubaa ku wax ci moom lu dul noonu nga dégg ko, na la jara sa bakkan, boo xeex ak moom alxuraan seere nañ yaa koy gañe. Waaye foo mën a toog ñu wax ci sëñ Tuubaa nga sëñ Tuubaa am na baatin. Dëkk bii loolu doo nga ko yàq. Tuubaa gi lenn rek moo yàq Tuubaa fi mu ne nii. Dañuy wax ci sëñ Tuubaa lu naqare maara day taali, nga dégg ko naa sëñ Tuubaa am na baatin, nañ ko bàyyi ak sëñ bi. Sëñ baa nga fee ci kanam jumaa ja tëdd. Baatina mën naa daj àdduna ak alaxira, ndax sëñ Tuubaa jóge wu ci baatin, saayir rek la fi jógee. Waaye ma wax leen ni leen saayir si ñoo ko war a téye, ñun rafetal ko ban wekk Tuubaa. Ku dem ba Mbàkke gi nga wat sa bopp ba nga wat sa bopp dabalaa bu rafet, nga foog ne rafet na, nga tent ko, sol benn pain bu sew ruuj, mel ni maanaam ku amul dara, wëlbatikuwaat sa xotti taat yi di feeñ, nga yor cigarette di tux, wala nga mel melokaan woo xam ne kenn mënu koo gis, nga dugg ci jumaa ji naan da ngay siyaare Sëñ Tuubaa. Yow da ngaa xeeb Sëñ Tuubaa waaye siyaaroo ko. Kooku sax dañ ko war a génnee Tuubaa. Damaa wax ci ginnaaw ay at yu néew ci ginnaaw, ma ni Tuubaa li fi yëg dugal état ci loxo, loxob état ci Tuubaa, Tuubaa du jag. Nga dégg murid yi ñu bari gëm-gëm wala ñu bari ñu yor jël yu jigéen yi naan safinatu amaan doy nañ fa sëkk. 100 safinatu amaan, 700 xidma yépp bu nekkoon biir Touba gi, li ñuy sóoraale ci biir ak li ñu ci sédd, gendarme yi duñ ko ci sédd. Toog leen fii dong di waxtaan ba 9 heures, gendarme yi ne ku yorul carte d'identité bu la 9 heures fekkee ci biti. Am na nu muy demee, su ma fekkee Mbàkke te yoruma carte d'identité, saa dara ji li muy rëy rëy, waaxu maay waaxu la gaa yi xam ne kay yorul carte d'identité. Nitu état ni ñu ko wegee, dañoo wegewul noonu xalifa général de murid sax wegewuñ ko noonu. Kon nan defaraat jikko yi. Ñu ngi feddaliwaat nag kóllëre yëpp. Ku toog ci baas bi rek, ñu ngi lay siyaare, di la màggal, di la jox sa cër ngir Yàlla, ndax doomu aadama fi ko Yàlla teg, boo ko fa bëggee teggeet du tey day gën di kawe, sa xol di gën a naqari, te fa mu tegeet kenn du ko mënu koo dindi. Sëñ Muudu mii melo wu mu war a yor ci dëkk bi, wallaahi lazim, da ngay dégg daanukat yi naan la doomi si ndiw nga, sa deret rafet na, doo tàbbi sa war a boo doon naan sàngara sax du la wàññi dara. Kooku saytaane la. Xalifab saytaane ci kaw suuf mooy kii digle lu bon te du tere lu baax, di tere lu baax. Kooku mooy xalifa saytaane ci kaw suuf. Ku baax nag am na xalifa, waaye ku bonet am nga xalifa. Tey nag sëñ Tuubaa lim naan maam caay-caay ak bari kersa bokkul. Da ngay gis ku yuurug doq ni ci kanam sëñ bi, te boo bàyyi ko ci sëñ bi yaay raw lëggun sànni ci mbooy gii, loolu la neex def. Koo xam ne nag da ngaa ne ci kanam sëñ bi am lu kersa, boo fi bàyyi ko lu la neex def, defoo ko sëñ bi. Man amila saalihan fali nafsi wa man asaa fa alayha wa qulil haqq min rabbikum fa man saa falyu'min wa man saa falyakfur. Wa salaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
نفى إبليس في بحر ما ينبع.
DSTV ñoo ngi lay ñaan nga abonné, nga bës cloche de notification. Loolu mooy tax vidéo mu dugal rek nga mën cee jot. Bu leen fàtte aimer, partager. Jaa ngeen jëf.
عني نفى إبليس في بحر ما ينبع.